Maa ngi nii rek di la namm.
Naa yéen ci jàmm.
Egsi.
Nam naa la.
Maa la raw.
Moo tey fii laay toog. Tey fii nga may entré.
Ah Sophie. Fii kat tubaarkàlla daa féex, moo tax ma ne nañ toog fii.
Wax nga dëgg. Dama laa dégg nga egg dugal ma ba ci biir salle bi di moo tax.
Dëgg la kay, waaye tey fii baax na.
Wax nga dëgg. Waaye nag leen laa lay xamal cekk. Ci problème xaalis bi rek la ñuy wax ba tey. 7 millions moom du ay caaxaan. Xaalisu jàmbur bi fay ko. Kenn mayewu ko, kenn saraxewu ko, kenn ablewu ko. Dégg naa sa doom ñëw na. Est-ce que yaa ngi dégg? Xaalisu jàmbur lañ bëgg nga lijjanti ko, ndax alalu mbooloo la. Nit ñi dañ koo bokk, kenn yëkk sa dërëm def ci, ñi yëkkat seen ñaar dërëm def ci. Ku ci ne dem marché di jaay, ñee ngay root, ñee ngay fóotu. Kon nag xaalis bi lijjanti ko, dégg nga, daar daar.
Sophie, loolu lépp xam naa ko. Waaye dama leen di ñaan rek ngeen may ma tuuti, nga xam ne xaalis bi dinaa ko lijjanti te dinaa ko fay. Bëgg naa kenn ku ci nekk li nga ci defoon ma joxaat la ko. Gaa 7 millions yi dafa am ci lu ma ko dugal, mais ma di ci jéggaluwaat ñëpp rek. Ah, di leen wax ni leen incha allahu rabbi bëgg naa fay xaalis bi.
Man Sénégal xamul lu tax buñ tëjeem réew, buñ dikkee dañ naan maa ngi jéggalu. Gis nga maa ngi jéggalu ba ma ba léegi la kenn defatul yoon. 7 millions jàmbur yi nag liñ naan rëbb ca coow la, ko amu ci yàppoo da nga gàddu coow la. Mu neex di nga ko fay, mu naqari di nga ko fay, ngay nelaw di nga ko fay, nga yeewu di nga ko fay.
Dinaa ko fay bu soobee Yàlla.
Eh, loolu daa safa wax. Loolu lañ naan rëbb ca coow la, ko amu ci yàppoo gàddu coow la. Pare.
Sophie baax na, dégg naa la.
Mu jéem.
Sophie dégg naa la, maa ngi jéggaluwaat baax. Dinaa fay xaalis bi bu soobee Yàlla.
Sama dernier mot laa lay wax, boo bëggee am jàmm na nga fay xaalis jàmm nga sëngeem nii. Ñëm boo waxee rek ñuy def deflu. Man Sénégal doon ñemee Yàlla taraga alkaati. Bu Yàlla ne woon salaamaaleykum nga jàkkaarloog moom ma sa ngeen te abal ak alkaati ni woon tëll nga ne pëccet daw. Xam nga loo bëgg nga lijjanti xaalis jàmm nga fay ko, dafa jinne jàpp la pantongol la. Gis nga boo ko fayul liñ naan dootoo ko defati. Yow motaloo ma sax apprenti ba foo ma séenati di nga buddi ñaali ñoqali. Maa ngi dem nag.
Ah, jërëjëf.
Xaw jërëjëf. Maa fay ba bëgg a dee. Ñoo ko jéppi ñu def def lu sëngee.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm yaay.
Alhamdulilah.
Sigi leen digaale ci lu ñu bokk.
Sikki sawaan.
Yàlla saraxam yàgg seen loxo.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Amiin.
Ah, man de dëj bi maa ko waroon dëj. Wax dëgg neex Yàlla, responsabilité yëpp ci sama kaw la reposé wu. Waaye nag Yàlla dogal na lu muy dogal. Situation yi ni mu demee moo taxoon waaw mu uute ko. Ba tax na nag wax dëgg neex Yàlla, lépp lu ci am rek jàppal ni man maa fautif bi. Mais sama digganteeg Ali Penda laa la bëgg a xamal lu tuuti yaay. Ali Penda lu ma dal ci àdduna, Ali Penda moo ma ko teg. At yi ma nekk Europe yépp lu ma liggéey Ali laa koy yónnee. Du sama pap, du sama yaay, du kenn ku ma koy yónnee. Parce que lan, entreprise bi mu taxawal tey jii nii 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 nii, fonds de roulement bi daanaka man maa ko jox. Donc actionnaire laa ci entreprise am. Ma dem nag ba am ay tolof tolof ñibbisi, foogoon ni dina am fu mu féete. Mu mel ni du woon moom, mel ni mosuñoo sekk, may nduroog jàmbur. Ali mel ni ku ma xamul, la ma liggéeyoon yépp seey, gisuma dara. Ma ñëw mu may nëbbatoog di def yi kenn xamul. Maman dama la ne lu ma dal jamono yii ci tolof tolof, Ali Penda moo ma ko teg.
Maysa, danga maa def loo xamante ni duma la ko mus a baal te duma ko mus a fàtte.
Bul wax li ni mel.
Man Maysa dama laa may jabar, Mu toog di la sëyal, xamoo ndax mi ngi lekk, xamoo ndax mi ngi naan. Li ma gën a metti mooy ndekki sama doom ji ba muy gaañu yaa ngi ci digg dëkk bi te sa tànk tegoo ko fi, te moonte man jiwuma la loolu. Te tey rafetoon na tey jii nga ñëw fi sama doom fi ñu ko tëral nga sukk say oom ñaanal ko, ndax yow yaay boroom këram. Gisuma la, dégguma la. Gis nga Ali moom, man li ngay wax ci moom, man comme léeboog léppoon ci man, ndax man Ali lu baax rek la ma ji. Ali bëggul ma xiif, bëggul ma mar, bëggul ma rafle. Ni mu koy defee ci man noonu la ko defee ci sama doom. Te moonte nag ci yow la jekkoon, ndax yow yaa takk sama doom. Ah, waaye xam na ne yow mii xaritam nekkoo fi, mu taxaw sa place ba ci dëjëm bii. Dëjëm bi yëkkatiwuma sama dërëm def ko ci dëjëm bi, moom moo jël lépp xaalisam yépp def ko ci dëj bi. Man moo tax gis nga man Ali li ngay wax lii ak lii, man xaw ma ko ci moom, gisuma ko ci moom. Su fekkee ne yow sa bopp dafa dem wala sa xel nekkatul ci yow, danga koy wax say mbokk faj ji la. Man xaalis ak ay bureau ki ay million ki, man lijjantiwuma loolu, taluma ko. Sama doom jii dem ma di ko jooyte noppeegu ma, man loolu laa tal. Te nag dama laa mere nag, dama laa mere de may sa. Te am na nag lu may seet, kon sama kër giis fii doo fi toog di ma wax ay waxu xaalis ak ay waxu lii, ndax yaa ko tal. Ku la rus nag danga koy xam.
Taxawal yow Ali, yaay góor gu bon. Ali, yow jëf ju ñaaw ji na nga ko mënee? Yow Ali, nan la sa moroomu góor nekkee bitim réew, muy taw ci kawam, di naaj ci kawam, di sedd ci kawam, muy liggéey daan doole, di ñaq di ñaq di jariñu, yónnee la ko fii ngeen créé seen entreprise. Ndekk yow li ngay jaay jomba ñaaw, di sàmba surabali, di sàmba àllar yépp, alal ji moom moo ci dara, ndekete ci ay alalu mooy sa nga toog. Yow Ali yaa ñàkk jom, amoo loo rus. Yow gàcce moom du la rey, jarul nga may xool gàcce fi ne dangaa tiit, danga foogoon du ma ko yëg. Ak ngaa réere mbir. Yow billaay yaa bon, yaa bon Ali.
Yaa fi maa tey.
Ah bon?
Maa tey.
Parce que amatoo argument, danga rus, amatoo benn argument. Waaye nag waxoon nañ ma ko, xam nga Xamisa avant muy décédé defoon na benn révélation.
Yow lan la la Xamisa wax? Ah yow tey di nga ma wax lan la la Xamisa wax? Eh, lan la la Xamisa wax? Yow laay waxal, wax ma lan la la Xamisa wax.
Xamisa nee na si je tiens vraiment à ma vie naa génn ci yow.
Wax yëpp dégg naa ko, li nga wax yëpp dëgg la, waaye dëj boo xam ne yow.
Yow defe naa ne sa yaay moom bu yeboo mu wuti ay millions mu dem faje la, ndax sa ñàkk gi ci dof la la xiir. Ngir yàlla may sa man say wax ak xaalis ak yi daf may déranger. Boo paree mën ngaa dem, man taluma la.
Ok, sa waay gis naa ko, mais fi mu toll nii dafa mel ni ku tiit, mais nag loolu lépp du problème, man dinaa ko gérer parce que fi mu toll nii maa ngi def ay enquête ci moom, mais su ma duggee pour xam histoire bi dafa may off, ma ne coow jubul. Mais yow moom t'inquiète, sa problème dinaa gérer lépp.
Xam nga man la laa soxla, man naa am enregistrement am rek, man loolu kese laa soxla. Gis nga coup bi boo ko réussir, xaalis bu bëri mi ngi ci table bi. Man naa dégg voix am rek ci benn enregistrement.
Non, loolu moom mu ngi sama loxo ma téye, parce que fi mu toll nii loolu rek moo ma dese. Maa ngi def ay jeu de tactique yoo xamante ni fi mu toll nii loolu rek laa bëgg, mais pour indi la enregistrement bi nga téye xoolal comme bonjour, parce que dama histoire bi fi ma koy dugal day daw day teggi, te loolu laa bëgg mu dugal ko, ma doog koo téye, am problème.
Waaw baax na. Nekkal si
après yow nañ continuer. Ok.
Boru yaay bu boru 7 millions yi daal laa bëggoon ñu waxtaane rek, ndax dama demoon gendarmerie am lu ma waxtaane ak ñoom, jéem leen ñaan pour daal ñu may ma délai.
Pour rek xool ni ñuy jéem a fayee bor bi. Ma ne woon na xaaral ma jaar ci yow comme yow yaay ndey mbill bi daal. Ah, ñu jéem laa ñaan ba xam daal, waaw, nu ñuy def daal pour jéem a fay bor boobu daal.
Yow man dama sa morom ba ma leen ne jàkk sa kanam gi ngay mel ni ko war na jabaram laa xam ne doo fi wax dara loo xamante ne lu àgg la. Yaa ngi dégg? Yow ñaata peer daal nga sol sax? Ñaata peer daal nga sol? Nga sol benn peer daal mel ni ko sol ñetti peer daal nii. Yow mënoo maa may jàmm ak sa ndey, sa ndeyay lekk xaalis bi te xamal naa leen de, neex fay naqari fay. Sa yaay yow la yónni pour nga ñëw ci man. Boo demee nga tànsu fi sa jàmm sant bi ngay lemmi lem mel ni kuy lekk tàndar ma ni laa bëgg nga ba ko. Man dama sa morom, dama sa morom ndey. Te 7 millions yi sa ndey da koy fay.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, lan la?
Jaaxle.
Lu la jaaxal?
Jaaxle rek ndax 7 millions yii nga xamante ni nii moom laa jëloon ci natt bi jox la. Seeni borom fi mu ne nii soxla nañ ko. Indil nañ ma plainte, yóbbu nañ ma gendarmerie, nee nañ naa leen fay seen xaalis. Te yow xam nga ni 7 millions yaa ma ko laaj, ma jox la ko nga ne danga ko def ci kër gi te defoo ko ci kër gi. Te
Yow mënoo bàyyi sos. Yow kañ nga ma jox 7 millions ak foo ma ko joxee? Yow boo sàkkalee pexe xaalisu jàmbur bu tax nga bëgg ni àll mil ki rek mën nga jox 7 millions, kañ nga ma ko jox ak foo ma ko joxee?
Kon yow wéroo, yow laajoo ma 7 millions yi, ma jox la 7 millions yi nga ne ci kër gi nga koy def, defoo ko ci kër gi di taxawaalu nekk ci lu la neex ba xaalis bi jeex nga dikk ni joxuma la 7 millions yi.
Déglul ma wax la, man mosoo maa jox dërëm. Mbir am na nag, sa borom kër laa, war nga cee waxtaan ak man, ñu seet ni ñu koy saafara. Moo gën sa sos yi, ndax sa sos yi kat du sori. Pexe nag du ñàkk, ndax am nañ loo xam ne lii mën nañu cee jublu sàkk ci pexe ba gàcce du am.
Moo ko lekk ba mu jeex.
Tata, bañuñu ko.
Ah bañ sa ngeen koo bañ a.
Bañuñu ko fay. Waaye dëddi yéen ay dëkkandoo yu yàgg ngeen, fii laa leen fekk. Yaag sama yaay, jàpp naa ne ak lépp lu mënta am rek, gëm naa ne boo ci tegee sa loxo daañ ci génn.
Loxo ban?
Waaw, gëm naa ne boo ci tegee rek daañ ci génn.
Alalu mbooloo la, ñëpp bokk ko. Ku am sa dërëm indi, ñee ngay jaay ndox, ñee ngi ca marché bay jaay. Ah, ku nekk yaa ngi bokk ci xaalis bi. Nga naan sama yaay nee na ñu xool ko nu ñu ko wooyee fale. Xam nga ma la xamal, man wooyee falu ma. Fay leen xaalisu jàmbur. Yow nag xamoon naa tekki woo dara guddeeg bëccëg suba ak ngoon ngay singo mel ni ku yëy veste nii, tekki woo dara. Dem France xamal loo fa nekke, wëyu nga, bandi nga, criminel nga, assassin nga. Yaa ngi may dégg? Fay leen xaalis jàmbur bi, falaa yam de.
Tata, bañuñu ko fay.
Waaye yow man bañu ñu ko fay laay man daal man tey ma dama war a xalangu sax.
Dëddi tey jii sama yaay feebaram bi yëpp mën naa ne bu ko xaalis bi teggee bor bi bu ko teggee ko woon rek sama yaay wér.
Sa yaay feebaragut, sa yaay feebar du wér ndax riba lekk xaalis jàmbur la lekk. Xam nga lu ma bëgg? Na ko fay, mu neex fay naqari fay. Yaa ngi dégg? Sa bëñ yi bari nag tablette nen noonu.
Fii lu nu yor lu nu mën a sàq pexe, dañoo yor dërëm lu ñu fayee 7 millions yi.
Kër gi bu ñu ko jaayee dinañ fay bor yi te suñu sutura du xawee ko.
Gis nga kër gi kenn du ko jaay, kenn du jaay kër gi. Kër gi bu nu ko jaayee sunu njaboot génn si biti di taxawaalu. Kër gi lañu am fi la ñuy suturloo ak sunu njaboot. Duñu jaay kër gi ndax bor bi. Xanaa leen de moo mën a am. Kër gi boo ko jaayee nga teg xaalis bi fii sama loxo, ma seet feneen jënd fa geneen kër, ñu nekk fa ak sunu njaboot fay ci bor bi.
Loola yàggaguñ ci kër gi, dinaa ko jaay, waaye bu ma jaayee kër gi xaalis ba moom na ma koy def du yow mi yaa ma koy wax, fu ma koy dugal du yow mi yaa ma koy wax.
Kon bor bi taxulaa jaay kër gi,
Loolu sa xalaat la yow,
bor bi taxulaa jaay kër gi de, dangay dellu rek ci sama nin.
loolu sa xalaat la yow, loolu sa xalaat la yow. Waaye kër gi bu ma ko jaayee du yow yaa may wax na ma koy def, ndax man mi yore xalaat ba ne la kër gi bu ñu ko jaayee gàcce gi dina fasu. Bu ma jaayee kër gi ni may def xaalis bi du yow yaa ma koy wax.
Maïssa.
Ah, ça va grand?
Ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Ça va?
Ça va bien.
C'est l'inspecteur Dieye du commissariat central.
Ok.
Ali Penda Seck. Xam nga ko?
Ali Penda Seck. Si, xam naa ko.
Écoute Maïssa, man xam naa situation bi ngay dund. Je connais très bien ta situation. Xam naa ne lu metti ngay dund moment bi. Sa jabar Khamissa, avant muy décéder, elle s'est confessée à moi. Dama am ay informations yu pertinentes yu ma la war a wax. Ali Penda ak sa jabar dañu amoon relation.
Mais c'est normal, c'est normal. Ali Penda ak man, on est des amis. War na mën a am relation ak suma soxna, loolu du dara. C'est très normal.
Maïssa,